Ay ca doore ko Tribune yéene kaay may xëy di jàmbat kon mandat de dépôt yi nga xam ne ñoo ngi mel ni mbàccum gerte ci mim réew laa la wax. Cere ji saf na laaloo ñu ne la ràpp tëj sa Rëbës, hôtel zéro étoile. Yéene kaay groupe des médias ne ministre Ousmane Diagne, soo ko yëgul ma xamal la ko, la liberté est menacée ci mim réew. Kaso yi fees na dell, chambre boo sa dugga ñu ngay buuxanteexa pakataas. Waaw, pakataas mel ni mi laa la wax ne ay boîte sardine ba noppi di xaar ku leen atte ndax grève waa SYTJUST ak UNTJ. Soo ko weddee laaj ko Bachir Fofana ak Moustapha Diakhaté. Démb la ñu leen joxoon rendez-vous ngir délibéré, waaye dañu ko renvoyé yi. Aha kay, ñeenti renvoi ci Moustapha Diakhaté, ñetti renvoi ci taskatu xibaar bi Bachir Fofana. Réew mi quotidien ne ndax xam ngeen ne kon ñii dinañu yàgg sa kaso ba, ndax grève ba gaa ñi dañu ko gën a tàngal laa la wax. Waa SYTJUST sax UNTJ delloo nañu buum ca mbooy mbooy nga bii la yoon 48 heures, 2 fan yu nga xam ne nii dañu fës kee ne kon soobu wàcce grève ba. Alioune Tine ci Vox Populi na leen inaf jot na nag ngeen ut solution. Gouvernement bi lu muy xaar? Njiital Afrikajom Center nee na yow Ousmane Sonko, looy xaar? Am dangaa yëgul grève bi? Dama ne yow rek yaa yor solution bi. Génneel ci li nga nekk, wàcc sa bopp, dem toog waxtaan ak ñoom, déglu leen, jox leen nopp bu baax bi. Waa coalition SYTJUST ak UNTJ ne kon bu grève bi tolloo fii ñooma, autorités yi ñooñu faalewu laa la wax. Te ñun màjjaalu ñu, ñaanu ñu, yalwaanu ñu, li ñu moom la ñuy laaj nañ ñu ko jox. Ku ñu dajul ñu daj suñu bopp. Ñoom ñooñu faalewul, moo tax grève bi toll fii. Kañu faale kay, Les Échos yéene kaay nee na moo di Farba Ngom. Am na ndam de, double victoire ci kaw procureur financier. Yéene kaay bi nee na association de malfaiteurs ba ñu tegoon ci aw ndoddam teggil nañu ko. Ñu ne déetawaay, ñaari rakkam yi di Ismaïla Ngom ak Birane, waaw, ñaar ñi dañu leen bëggoon yóbbu sa kaso ba, boobu it jàllul, am nañu ca ndam. Le Point Info ni la chambre d'accusation rejette l'inculpation pour association de malfaiteurs. Le Point Actu ne kon bul dem, desal ci wàllum yoon, ndax Maodo Malick Mbaye ma nga xam ne ma nga ca kaso ba, ay avocat ñooy wax de. Avocat mooy wax ci bii la yéene kaay nee na jàpp ngeen gor, jàpp ngeen ku dëgg, ku am fulla, nit koo xam ne mënoo ko reprocher dara laa la wax. Avocat mooy wax ba tey ci yéene kaay bi nee na waa ji fa mu tegoon tànkam fa la ko teg, la mu waxoon démb la wax tey. Nee na gisul, yëgul, tinul ba ñu koy tuumaal ay détournement, te lépp lu mu laaj dañ ko def ngir ñu may ko liberté provisoire tey jii. Les Échos yéene kaay ne ko desal ba tey ci wàllum yoon, ndax audience sub Doro Gaye ba ca Paris dañu ko mujjee renvoyé ba le 3 septembre laa la wax. Le procureur général près la cour d'appel bu Paris nee na extradition bi ñu bëgg a mën a gula antu laa la wax, ndax pareeguma ci moom, dama soxlay information complémentaire. Walf Quotidien ne kon changer complètement de sujet te wax ci taskatu xibaar yi. Sonn nañu de, lottu nañu de, damm nañu, tay nañu, asphyxie financier la ñuy dund laa la wax. Robinet yi la ñu tëj te teguñu ko fenn. Ku wax ñu ne la ràpp tëj. Boobu le doxalin tax na ay média nee nañu ràpp tëj laa la wax. Ña sa des ñu ngi leen di menacé. Waa CDS la gauche nee nañu lii yëpp nag tëj gémmiñu presse bi rek lañ si jublu, waaye nag du jàll. La du jàll kay moo di doxalinu Layus. Ah kay, Ciments du Sahel yootul le Verdict yéene kaay liggéeykat ya ñu ngay sampaaw laaj. Nee nañu waa ñun li ñuy laaj moo di diggante Ousmane Sonko wax Layos mii, ani lañ moo ci xew, lan la ñu waxtaane laa la wax. Ndax waa ji di Layus kat dañuy laaj kan mooy bàjjanam, ani kan moo koy protéger si mim réew ba lu ko neex def. Ñun liggéeykat yi mu dëkk ñëw toroxal, faalewuñu sunu akkaa, sunu yelleef mu koy salfaañe. Ñun li ñu bëgg yomb na, woote ay élection délégué laa la wax, élection syndicale la ñu bëgg a tëgg, ñu ne mukk ju ja dal. Yàgg na nag ñu koy jàmbat France daal di xëddeen. Liggéeykatu Ciments du Sahel nee nañu ay waay kan moo nekk ci ginnaaw Layus mii di ko dooleel? Lii rek la ñuy laaj ñun, ndax kat li ñu mënul comprendre moo di ay ministre déplacé wu ñëw doon nemmeeku liggéeykat yi, jël ay engagement ne kon élection yooyee nañu leen bàyyi laa la wax ñu tëgg ko. Abbas Fall ah ministre Yankhoba Diémé, dama ne ñëw nañu fa, waaye ba ñu delloo waa ji terewul mu delloo buum sa mbooy mbooy ga. Engagement yi ñu jëloon def ca dara. Ñun moom dañoo respecté wu sax faf, waaye nag inaf jot na nag lu nu mel dakk laa la wax. Layus reculel. Liggéeykat yu Ciments du Sahel ci Verdict yéene kaay nee nañu li ñu jaaxal ñun, li ñu jaaxal mooy laaj ba mooy dikkaat rek diggante Ousmane Sonko ak Layus mii, ani la moo ca xew, lan moo ca xew, lu ñu waxtaane laa la wax ba mu abal ko jet privé ba. Ndax léegi Layus mooy Sonko, Sonko mooy Layus? Dañuy laaj rek nag, ndax ñëpp xam nañ ne kon homme d'affaires yi duñu def ci gratuit, duñu def ci yaama neex, duñu def te Yàlla tax. Dama ne jet privé bi bu ko abalee, ani lan la ñu waxtaane? Lii rek la ñuy laaj nag. Gaa ñi seen intérêt rek la ñuy défendre, waaye dafa mel ni ñoom ñaar ñi la ñu waxtaane, ñun gisuñu suñu intérêt, ndax waa ji tey jii la gën a teg tànkam fa mu ko teg, dëkkee ñoo toroxal te ñun màjjaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu. Li ñu moom la ñuy laaj, nañu tëgg élection délégué yi laa la wax, ndax sonn nañu kat sa Ciments du Sahel, sunu akaar, sunu yelleef ñu ngi koy salfaañe. Liggéeykat yi ne ay waay waay waay, ñun li ñuy laaj yomb na, ani kan mooy dooleel Layus mii ci miim réew laa la wax ba mu ñuy toroxal ñun Sénégalais yi? Le Dakar waa ni kon man li may laaj mooy serrer la ceinture bi nga xam ne gouvernement bi moom lañ doon bëgg a imposer laa la wax, naan serrer la ceinture, dëkk mi matt bu tooy la ñu fa fekk, faw ngeen serrer la ceinture. Dëkk bi mi ngi nekk ci quatrième sous-sol laa la wax, faw ngeen serrer la ceinture. Dëkk bi amatuñu marge de manœuvre budgétaire, faw ngeen serrer la ceinture. Dëkk bi fekk ñu fi dara, faw ngeen serrer la ceinture. Le Dakar waa ne dama ne waa serrer la ceinture bi xanaa ñun la ñun, ndax kat li ñu gis moo di dépense publique bi, maanaam nguur gi na muy doxalee ay dépense am dafa yokk 5,3 % laa wax, dafa yokk, ndax weeru mai bi rek ñoo ngi toll ci 1996,5 milliards. Déet waay, le Dakar waa ne ah kay, ñun kay ñoo ngi seere, ndax ñoo ngi bëgg a dee laa la wax. Fii réew mi toll, dund gi tar na, waaye yéen seerew leen la ceinture. Ousmane Sonko ci L'info yéene kay ne déet waay, déet waay, xanaa yégoo leen kon sama plan de redressement économique bi ak équité sociale? Dama ne li laa andi man. Yootul Vox Populi, premier ministre Ilimani jëwriñ moom Ousmane Sonko mu nga say ñaax ministre yi, nee na leen bàyyi leen xel askan wi. Dama ne boo leen di waxtaan ak seen i partenaire, jiital leen ci équité sociale.
Social. Man lii laa bëgg man. OPS yi si laas yéene kaay ne ko dama ne yow PM, wax joojee wax ko kon sa ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi. Waaw, neel Mabouba Diagne mu bàyyi groupe WhatsApp yi te wàcc si tool yi. Opérateur yi nee nañ ko Mabouba, boo ko yëgul ma yëgal la ko, intrant yi dama ne cher na, matériel agricole amatul laa la wax, daanaka dafa manqué. Tëjal ca groupe WhatsApp yi, bàyyi foo dem photo te jublu ci mbay mi, baykat yi sonn nañu de. Sud Quotidien ni kon bu Mabouba doxalul de, jàppale ne ko leen Malick Ndiaye mu ngay doxal. Njiital Assemblée nationale mu ngay dox ci wàllum diplomatie parlementaire, ndax njiital pencum ndawi réew ma ca Vietnam ànd ak soxnaam ak délégation bu mag ñoo ngi fii ci réewum Sénégal. Moom la ñu seet si ngir fës kee ne waxtaan ci diggante ñaari réew yi. Ani nees koy def ba gën koo rataxal, farataxul kay moo di diggante rappeurs yi. Yootul L'évidence yéene kaay nee na coow li coow li moo di Fonds des cultures urbaines et de l'industrie créative. BMG rappeur la de. Ah kay, nee naa la mooy rappeur bi gën a productif laa la wax ci 3 at yu mujj yi. Waaye daa mel dañu ko beddi ci fond ba de. Ah kay, dañu ko beddi. Li moo metti gaañi. Nee nañu mënoo tudd rappeur laa la wax ci miim réew te doo ci boole BMG. Waaja depuis 2022 muy enchaîné ay projet laa la wax, ay album, freestyle, clip, collaboration moom moo ca man. Boo ko weddee, doxantul ci plateforme yi, streaming yi, foofa dem gaañi moom la ñu taamu. Dama ne xuusal ci réseaux sociaux yi, doxantul ci mbedd yi, foo romb yaa ngi dégg ay son. Waa tey ji nag waa Fonds des cultures urbaines et l'industrie créative war a séddale ay fonds, ñoom ñu seppi ko sànni. Lu tax boolew ñu ko ci? Lan mooy critères yi? Xanaa buñ doon joxe kay moom lañ ca war a jiital. Mbir yi clientélisme la, favoritisme la wala incompétence? Lii rek la ñuy laaj ñun. Ani lu tax waa fond bi boolew ñu ci BMG mii? Lii moo jaaxal ñëpp. L'Observateur ne kon li jaaxal ñëpp moo di mbiri Kocc Barma. Ah kay, am na lu sa yees de. Mbaaco Njaay dikk na, nee na Dubaay ga ma nekkoon ci ab mission laa dagg laa la wax, jël billet daal di ñëw fës kee na jàkkaarloo Kocc Barma mi, ndax waa ji li ma gën a naqari sama àdduna laa la wax moo ma ko teg, ndax daf ma doon chantage, xaalis la ma doon laaj, su ma bañee mu ne ma kaay ñu séq. Ma ne ko defal lu la neex, waaye xamal ne bii du yooyu laa la wax. Kocc Barma amul xol, samay image la jël tasaare ko, gaa ñi di ko consommer nicement laa la wax. Lii rekk tax nag ma dagg sama mission laa la wax Dubaay, dikk jàkkaarloo moom. Le Quotidien yéene kaay moom mu ngay dikkaat ci mbiri Serigne Issa Touré. Ah kay, ak tuuma yi tegoon caw ndoddam, ay taalibeem ya ñu wax ne doon séqaa moom. L'Observateur nii xabaar ba ma seeg neexul de, lay xeeñ neexul benn yoon, la ma ca yëg neexul benn yoon, ndax waaja kàddoom gu mujj moo di dem naa saasamaan laa la wax. Waaye xibaar yi ñu jot nii nee nañu benn néew la ñu gis sa Bambilor. Xel ñaaw na. Gendarmerie dem na fa, procureur bu Tëngéej jot na ca xibaar ba, mu nga cay def ay investigation. Yéene kaay bi nee na xel ñaaw na de. Kon mu ngoog di seen ka jàngeen jëf.